Allah, Allah, Allah ya Maulana.
Mbokki Sénégal ak diaspora bi, asalaamaaleykum. Serigne Omar Fall, waaw, Serigne Omar Fall di ku Yàlla baaxal, mu géeju lool ci wàllu asraar ak ñaan, moo xam kurus ba ci wàllu bind, di joxe ay sangat yu yéeme lool. Moom Serigne Omar Fall, yow mi bëgg istixaara, jokkool ak Serigne Omar Fall. Yow mi bëgg cangat ci wàllu ubbeeku ak muslaay ba ci protection, bayri ak cat, ba ci yow mi am faru rab, jigéen bu bëgg borom kër mu jafe ko lool, ba ci góor gi bëgg soxna mu të ko lool, gaaw leen seeti Serigne Omar Fall. Ba ci ki bëgg tukki te am jafe-jafe, ba ci yow mi lijjanti wàllum këyit, kiy wut liggéey mu jafe ko, ba ci yow mi am tawat bu la jaaxal lool, ki am aaju bëgg ku ko ñaanal wala ku la defal xalwa, gaawal jokkoo ak Serigne Omar Fall. Ba ci wàllu gàllaaj, am na ay gàllaaj yu àdduna bi yépp di wër ak ay ndomb yu yéeme lool. Jaaro Serigne Omar Fall doo ko gis feneen, ak yile garab di dox ci wàllu faiblesse sexuelle, maanaam góor gu néew kàttan ci wàllu sëy. Moom Serigne Omar Fall di ko Yàlla baaxal, mu géeju lool ci xam-xamu asraar. Gaaw leen jokkoo ak moom, génn ci xat-xat yi ngeen ne ak seeni njàqare. Seeti leen ko gaaw, naatal seen dundu. Téléphone am di 78 566 35 79. Ma bamtuwaat numéro Serigne Omar Fall: 78 566 35 79. Ak Serigne Omar Fall, seeni jaaxle jeex na. Seeti leen ko gaaw, cangat ci wàllu ubbeeku, muslaay ak protection, bay rek cat, ba ci yow mi am faru rab, jigéen bu bëgg borom kër mu jafe, gaawal seeti Serigne Omar Fall. Góor bu bëgg soxna te fu mu làmb mu dëgër, gaawal seeti Serigne Omar Fall. Ba ci ki bëgg tukki mu jafe ko, wàllum kayit jafe la lool, ba ci kiy wut liggéey te fu mu jub lu ñu ne ko du fii, seetil Serigne Omar Fall. Tawat bu la jaaxal, yow mi bëgg ku la dugal xalwa, gàllaaj, ndombo ba ci jaaro, ci Serigne Omar Fall lam ci yor doo ko gis fenn. Ma baamtu ko, numéro mooy 78 566 35 79. Serigne Omar Fall, seeni njàqare jeex na.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin manbai alulumi wal asrar wa ala alihi wa saxaabatihi ajmain. Mbokki internet yi, ñi ngi leen di nuyu ci baatu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, di jéggalu mbokk yépp ci gëj gi nga xam ni gëje nañu ko ci njariñ yi nga xam ni ñi ngi ko doon ànd ak yéen ci seen bii di RTV Dakar. Fépp fu nit mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, ñi ngi lay ñaanal Yàlla jàmm ak tawfiq, di ñaanit koor gi ñu nekk Yàlla nañu ko Yàlla nangul. Xam naa mu mel ni tey nag dañuy waxtaan ci benn saar bu am solo, muy li ñu tuddee suuratu sarx. Suuratu sarx buñ ko waxee mooy alam nasrah laka sadrak, muy saar woo xam ni lépp lu nit di wut mi ngi ci biir. Alam nasra mën na ubbi doomu aadama bi, alam nasra mën na may nit ki alal, alam nasra mën na fal nit ki, alam nasra mën na ubbi nit ci wàllu xam-xam ba muy xam ay secret yoo xam ni kenn du ko jàng ci téere, mais Yàlla suñu boroom moo koy xamal directement. Alam nasra mën na lu ne, waaye nag mu des naka la ko nit ki di jëfandikoo, ndax looloo tax ñu naan asraar mooy ay secret. Bu ko defee dinañu ci ñëw indil leen ci ay njariñ, ndax nit ñi dañuy faral di romb secret yi nga xam ni moom moo nekk ci saar yu alquran yi. Ñoom lu gën a rëy rek dañuy yaakaar ni loolu moo ëpp njariñ, fekk na li lay jariñ mën na nekk lu tuuti. Alam nasra daf di saar wu nga xam ni Képp koo xam ne danga bëgg a ubbeeku, danga tëju bëgg a ubbeeku, wala nga bëgg am alal, bokk ci ñi ñuy tudd ci wàllu alal, wala nga nekk ci barab bëgg fa yëkkatiku, jaaral ci Alam Nasra. Maa ngi ciy joxe secret bu yéeme, bu doy waar, boo xam ne ku ko def, ala kulli xaalin kenn mënul tee da nga bokk ci ñi ñu tudd ci wàllu alal. Te bariwul, juróom ñaari Alam Nasra rekk lay doon. Juróom ñaari Alam Nasra yi danga koy bind, tàmbalee ko dimanche. Dimanche nga bind benn Alam Nasra, altine nga bind Alam Nasra, talaata nga bind Alam Nasra, àllarba nga bind Alam Nasra, alxamis nga bind Alam Nasra, ajjuma nga bind Alam Nasra, samedi nga bind Alam Nasra. Waaw, muy juróom ñaari Alam Nasra yoo xam ne yaa ngi ko bind ci juróom ñaari fan yi, bis bu nekk nga bind benn. Juróom ñaari Alam Nasra yooyu bu yeggee, li ngay def mooy dangay wut 14 ngeer yu bokkul seeni xob. Waaye nag ni nga koy wutee, da ngay dem ca àll ba. Boo demee, da ngay dox ci biir caawo wala nga dox ci biir ñall wi, mooy nga bañ a jaar ci yoon wi. Bépp ngeer boo romb mu nekkee ci sa côté ndeyjoor, te boo ko rombee mu laal la rek, bu la laalee nga rocc ca xob ya. Di ko def, di ko def ba muy juróom ñaari ngeer. Nga waññeekuwaat, jëmaat, delluwaat fa nga jóge woon. Kazalika sa côté ndeyjoor bi nga waññeekuwaatee, ngeer goo romb mu laal la, nga rocc ci xob yi, moom it ba muy juróom ñaari ngeer. Su ko defee day nekk 14 ngeer yu bokkul. Juróom ñaari Alam Nasra yi nga bind moom ngay def saafara. Léegi boo ñëwee nga jël xobu ngeer yooyu def ko ci, jàmb ko ci. Boo ko ci jàmbee, bu fekkee ni saafara bi nangu na, te mooy li nga doon bind, saafara bi nangu na, da ngay gis day fuur ca kaw. Waaw, bu nangul nag du fuur, waaye bu fekkee ni jàmb nga ko muy fuur ca kaw, xamal ni nangu na. Loolu képp koo xam ni defar nga ko comme noonu, nga jël ko def ko cangaay, sangoo ko juróom ñaari fan. Waaw, su ko defee mën nga ci def parfum, mën nga wut ñetti parfum yu bokkul nga def ko ci, nga sangoo ko juróom ñaari fan. Kooku képp ku ko def, kenn kenn mënul tee da nga ubbeeku. Yàlla subhaanahu wa taala dina la ubbi, li ñuy tuddee alal dina la yomb, foo nekk di nga fa yëkkatiku, ku la gis dina la sopp. Loolu secret la boo xam ni ci Alam Nasra, képp koo xam ni jëfandikoo na ko, incha allahu da nga gis résultat bu baax a baax. Ko defee secret boobu moom lañ leen doon baaxee ci seen vidéo bi. Ñu ngi leen di jox rendez-vous ci beneen vidéo, incha allahu dinañu ñëwaat ci Alam Nasra bi, ndax moom kenn mënu koo jeexal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Allah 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 ya Mawlana.
Mbokki Sénégal ak diaspora bi, asalaamaaleykum. Serigne Omar Fall, waaw, Serigne Omar Fall di ku Yàlla baaxal, mu géeju lool ci wàllu asraar ak ñaan, moo xam kurus ba ci wàllu bind, di joxe ay sangat yu yéeme lool. Moom Serigne Omar Fall, yow mi bëgg istixaara, jokkool ak Serigne Omar Fall. Yow mi bëgg cangat ci wàllu ubbeeku ak muslaay ba ci protection, bayri ak cat, ba ci yow mi am faru rab, jigéen bu bëgg borom kër mu jafe ko lool, ba ci góor gi bëgg soxna mu të ko lool, gaaw leen seeti Serigne Omar Fall. Ba ci ki bëgg tukki te am jafe-jafe, ba ci yow mi lijjanti wàllum këyit, kiy wut liggéey mu jafe ko, ba ci yow mi am tawat bu la jaaxal lool, ki am aaju bëgg ku ko ñaanal wala ku la defal xalwa, gaawal jokkoo ak Serigne Omar Fall. Ba ci wàllu gàllaaj, am na ay gàllaaj yu àdduna bi yépp di wër ak ay ndomb yu yéeme lool. Jaaro Serigne Omar Fall doo ko gis feneen. Ak yile garab di dox ci wàllu faiblesse sexuelle, maanaam góor gu néew kàttan ci wàllu sëy, Moom Serigne Omar Fall di ko Yàlla baaxal, mu géeju lool ci xam-xamu asraar. Gaaw leen jokkoo ak moom, génn ci xat-xat yi ngeen ne ak seeni njàqare. Seeti leen ko gaaw, naatal seen dundu. Téléphone am di 78 566 35 79. Ma bamtuwaat numéro Serigne Omar Fall: 78 566 35 79. Ak Serigne Omar Fall, seeni jaaxle jeex na. Seeti leen ko gaaw. Cangat ci wàllu ubbeeku, muslaay ak protection, bay rek cat ba ci yow mi am faru rab, jigéen bu bëgg borom kër mu jafe, gaawal seeti Serigne Omar Fall. Góor bu bëgg soxna te fu mu làmb mu dëgër, gaawal seeti Serigne Omar Fall. Ba ci ki bëgg a tukki mu jafe ko, wàllum kayit jafe la lool, ba ci kiy wut liggéey te fu mu jub lu ñu ne ko du fii, seetil Serigne Omar Fall. Tawat bu la jaaxal, yow mi bëgg ku la dugal xalwa, gàllaaj, ndombo ba ci jaaro, ci Serigne Omar Fall lam ci yor doo ko gis fenn. Ma baamtu ko, numéro mooy 78 566 35 79. Serigne Omar Fall, seeni njàqare jeex na.